Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa xabibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk jullit ñi, leen nuyu, di leen ziyaare, leen delloo seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm nag te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal, di ñaan Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk ñi nag, ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci seen secret, muy chaîne bi nga xam ne gannaaw loolu ñu laa ñoo wax loolu, dañuy gërëm xale yi nga xam ne ñooy taxaw ci wàllum vidéo yi, di fexe fépp fu jaamu Yàlla nekk ci àdduna bi di ko gis, di ci jëriñu. Xale yooyu ñu ngi leen ñaanal Yàlla def leen ay mag, te bu leen Yàlla defee ay mag, Yàlla nekk mag ñoo xam ne mag yi jëriñ seeni réew lañ. Yàlla may leen daraja, Yàlla may leen wërsëg bu yaatu. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw mbokk yi nag, tey ñëwoon ànd ak yéen ci seen secret, muy secret boo xam ne wàllam noob la, ndax jamono ji ñu toll ñu bari ñu ngi ko soxla. Muy noob. Noob nag dafa bari facette. Muy noob nit ki pour lan? Muy noobu jigéen wala muy liggéey ci barab, noob sa directeur pour mu lépp loo fa wax rek mu nekk dëgg, même bu nekkee sax du wax ju jaadu sax, lépp loo fa wax rek mooy am. Loolu tamit da koy waral. Ak nit ki ngay ànd ak nga nopp ko ba lépp loo xam ne rek moom nga yaakaar ci moom rek, boo ko jotee incha Allah bii boo ko waxee dala koy wutal bu soobee Yàlla, te du ci teg baat. Loolu tamit nopp la. Muy nopp nag dafa bari façon nag. Muy ci loolu noonu yëpp dañ koy liggéey ci nopp. Nga gis nit ki nekk ak jëkkëram, nga dem nopp ko, nangu jëkkër, nangu jabar ja. Loolu moom taxul ñuy wax nopp. Loolu moom yàq diggante la, te Yàlla bëggul ko yàq, Yàlla bëggul ko yàq, te yàq moom du am. Waaye nag boo gisee nag ñu indi lii nag, mooy ñi koy indi ngir lan? Ñi nga xam ne seen sëy yi neexut, dañu am problème mu sëy, seen jabar yi du leen déggal, wala góor ki tamit du lijjanti jabar ji, wala jabar ji tamit du lijjanti ku góor ki. Loolu noonu ñoo tax nag ñu indi lii. Wala ki nga xam ne dafa dem ba pour takk jabar, pour bëgg ndaw soos na gën kaa bëgg, mu dem liggéey ci nopp pour mu am lu nga xam ne moom la bëgg, pour mu nekk ak moom te Yàlla tax, te kenn du ci yàq. Mbokk yi nag, nopp bi nag moo nekk nii ngeen gis ci photo bi noonu. Mu nekk nopp boo xam ne bu yéeme la, macha Allah. Ndax ay yuñ ci tëgg rek ak talsam bu ci nekk noonu rek, nga war a xam ne nopp loo xam ne nopp boo xam ne nopp bu ndaw la, nopp bu yéeme la. Képp ku ko def bu soobee Yàlla incha Allah rabbi, lépp lu ngay sàkku Yàlla dana la ko jox si nopp. Lépp loo ci yéene pour def ko ci rek, bu soobee Yàlla incha Allah rabbi, nopp bi day antu bu soobee Yàlla. Mbokk bi nag, mu nekkoon lii ngay bind, nga ubbi gannaaw ngay ubbi juntu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Mu def suratul fatiha ba aay ba saar ba jeex, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Nga bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni, nga bind ko 66 fois, muy toll ak Allahu. Ndax Allahu mooy Yàlla, te 66 Allahu boo xisaabee, ñu xam li may wax, suñ demee xisaab ko, buñ ko demee dañuy fekk ne Allahu 66. Ñu jël wa alxaytu alayka mahabbatan minni 66, wala qad hammat bihi wa hamma biha, ñu bind ko moom it 66, moom it muy tolloog li ma Allahu bu ba tey. Bu paree nag ñu bind baatu talsan bii la mu xan na jaxada, mooy la mu xan na jaxada, bind ko 250. 250 nag lu tax ñu koy bind mooy limu aynun ak fahmun. Aynun mu ngi nekk 730. Aynun boo ko xisaabee danga ko fekk mu nekk 130. Aynun muy 130, fahmun muy 120. Fahmun 120 lay ko tolloog boo ko xisaabee, moom loolu lay jox. Pare nga boole leen ñoom ñaar, lim bu mu la jox noonu, lim boobu ngay bind bi mu jox la 50, mu jox la 250 yooyu. 250 yooyu moom ngay bind, moom ngay bind la mu xam ne jaxade mooy talsam bi. Gannaaw bi nga xam ne nag bind nga talsam ba pare, nga ciy teg lii mooy xaatim bi. Xaatim bi nag mu nekk xaatim boo xam ne baat buñ ko tëggee sax dafa yéem, muy kayfa sa jamaka. Ñëpp xam nañ ko, kayfa sa jamaka mooy talsam bi, ñu bëri xam nañ ko.
Kay fasa jamaka gii, képp koo xam ne liggéey nga ko, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, luñ ci bëgg dana antu. Nga ubbi kay fasa jamaka, miim gi ngay ubbi, miim gi boo ko ubbee nag nga rëdd xaatim bi ci biir, waaye kaaf gi danga ko yeggali, moo nekk nii. Nga rëdd xaatim bi, xaatim bi nag fii lay njëkkee, teg ci bii, muy teg ci bii, nga ñëw ba ci digg bi. Boo ñëwee ba ci digg ba pare, nga wàccaat fii, ñëw fii, ñëwaat fii, ñëw fii, ñëwaat fii. Xaatim bi ubbeekoo noonu, mooy musallas. Expliqué woon naa fi nag musallas nu ñu koy dugalee, waaye moom dafa bëri yoon. Am na 36 yoon yoo xam ne moom la ñuy jaar pour dugal ko. Waaye yoon bii tey nii la. Keroog am na bu ma waxoon boo xam ne noonu lañ koy dugalee, waaye bokkut ak bii. Am na bu ma dugaloon keroog, boo leen seetaanee ci vidéo yi rek dangeen ko gis. Mbokk yi nag, maa ngi leen di waatal nag ci Yàlla, képp koo xam ne nag da nga jug pour def lii nag pour yàq, Yàlla bu la Yàlla may li nga xam ne moom nga ciy sàkk. Waaye képp koo xam ne da nga jug pour def ko ngir defar sa diggante yaag ndaw si, wala sa diggante yaag sa directeur bu ngay liggéey, wala sa diggante yaag nit, ngir lan? Ngir mu rafet rek te Yàlla tax. Képp koo xam ne da nga jug pour loolu rek, Yàlla na Yàlla li ngay defal mu antu, li ngay defal Yàlla na ko Yàlla sottil bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Lii nag mu nekk nopp boo xam ne képp koo xam ne liggéey nga ko rek, ndax lépp lim bi mu ci teg nii yëpp, lim yi nga war a bind nii yëpp, lim yi yëpp amul lim boo xam ne amul boo ko isaabee ci amul turu Yàlla bu mu lay jox. Lii Allahu la lay Allahu ay nun ak fahmun, muy la mu xana jaxada gi, boo ko ay nun ak fay fahmun moo nga isaab, boo ko isaabee li mu jox ñoom ñaar ñëpp nga boole ko seen diggante yi ñaar, bët ak làmmiñ du ci mën dara bu soobee Yàlla, incha Allah. Bët ak làmmiñ bu nekkee rek mooy yàq diggante, du ci mën dara, ak làmmiñ yu wax ju bon yëpp duñ la mënal dara. Boo ko bindee ba bind xaatim yëpp, nga sangoo ko 7 fan. Boo ko mënta sangoo 7 fan, nga sangoo ko 11 fan wala 14 fan wala 21 fan. Boo ko mënta sangoo loolu, nga sangoo ko ci yooyu noonu yëpp bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Boo ko sangoo ba mu paree te seen diggante yi ñaar àndut, wallahi lépp lu ma la wax imaar gi boo ko bindee yéen ñaar seen tur moo fay dugg. Mooy ismu taalib wa ismu matlub, mooy ki nga xam ne mooy sàkk mooy nekk ci kaw kuy liggéeylu. Bu nekkee jigéen gi moo koy liggéey mooy nekk ci kaw, bu nekkee góor gi la mooy nekk ci suuf. Bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, képp koo xam ne jëfandikoo ko rek ngir lan lu baax rek, Yàlla na la ci Yàlla may ñëpp. Képp koo xam ne nag mënu ko te bëgg ko rek, incha Allahu rabbi, danañ fexe xale yi jàpp leen ci bu soobee Yàlla, incha Allah, ba lépp mu rafet rek, incha Allah rabbi. Képp ku ko bëgg rek, bu soobee Yàlla danañ la ko defalal. Wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.